Xam nga bu doon tubaab yi dañ naan honneur aux dames, waaye ñun ci kilifteefu murit dañuy njëkk a ndokkeel sëñ Xaadim. Bu ko defee ñu waxtaanee daayira bi, taxawaay bi ak lu tax ngeen décider àggali yéene ku tedd ki. Sëñ Xaadim, defe naa dégguñu la bu baax, peut-être jëlal micro soxna Jaara, bu ko defee ñu yokkaale wax ji.
Mi ngi ñëw, baax na, mi ngi ñëw.
Voilà, mu ngi ñëw, waaw. Ñu ngi dégg, waaw.
Pape, kon li ñu fi indi tey mooy liggéeyal sëñ Touba. Nu nuyu Cheikh Mamadou Mountakha Bassir, ziar ko, ñaanal ko bu baax mu yàgg fi te wér.
Amin.
Waaye nuyu sëriñ Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, sëriñ Ahmad, sëriñ Cheikh Mbacke bu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, ziare ko bu baax. Waaye nuyu sëriñ Abou Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal, sunu sëriñ, sunu goro. Ginnaaw sunu nuyoo, nuyu kilifa diine yépp. Ñëw nañ fii tey, li ñu fi indi mooy xasida ak Ahmadu Muxniyan taala ansina waxaadali fii kulli sahrin wa sana. Xasida la yoo xam ne dafa bokk ci xasida yi sëñ Tuubaa yi, ndax xasida yi sëñ Tuubaa ab liggéey la. Liggéey la boo xam ne sunu borom moo wax sëñ Tuubaa ne ko: yu xaati bu nii maa xiidali bim da xam na hoo madi an ajiban mufiman faiqa ra'yi. Nee na sama borom damaa toog ba mu yàgg bi ma ñëwee jamono fas yéene koo liggéeyal rasulullahi. Mu ne ma nag na nga def sa liggéey muy tagg rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kat su fekkoon ne yàlla def ko muy xayrul wara, danga naan dafa rëcc la ci moom, ndax wa innaka la ala xuluqin azim wax dootu ko gën a rëy. Waaye sunu borom da ko wax ne ko warfaanaa laka zikrak, yëkkati naa sa tur ba ñëpp dégg ko. Kon loolu yàlla sunu borom defal ko ko, defal ko jikko yu rafet yi. Bi Seexul Xadim ridwanullahi alayhi ñëwee war a ñëw jamono, war a liggéeyal sunu borom te koy liggéeyal ci lislaam, te yàlla waxoon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Keroog la ñëpp raw ñun jullit ñi. Yàlla njëkk a far ci noonu, ndax bi mu bindeeru yépp ba dajale leen, def leen ñaari xaaj. Xaaj bi muy farixun fil janna wa farixun fi sair. Xaaj bi ndeyjoor bi aljanna la jëm, xaaj càmmooñ bi safaan ba lañ jëm. Keroog la ne Seydina Muhammad tànnal sa njaboot. Yonent bi tànn njabootam. Sunu borom wax ni kuntum xayra umma, yéen a gën ci xeet bi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moomee nag ba mu tànnee ñooñu gën, sëñ Tuubaa wax na sëñ ma Bàññi Njaay ci jaareem ne ko Bànju de tey damaa bëgg ñu waxtaan lu xaj ci ngoon gi ñu waxtaane ko. Daa ne ko Bànju, xam nga lu leen jox seen melo yii? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko dama leen ko fàggul ca ësal. Loolu nag moom lañ tuddee alamul arwaax. Foofa laa leen ko fàggulee. Daan ne ko keroog bi sunu borom joxee ndigal rasulullah mu tànn mbooloo mi mu war a àndal, te man ma bokk ci ñi war a liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nee na rasulullah daf maa sant ne ma tànnal ñi nga bëgg ñu nekk say taalibe. Nee na man it ma ñëw tànn ci li rasulullah tànnoon, xam ne lu fi rasulullah bàyyi amul njariñ. Yaakaar naa soo demee ci sahabul ibris bu Cheikh Abdoul Aziz Dabakh leeral na ko ca, nee na nitu yàlla yi ban jëleeru yi ñuy war a wàcc jamono, kenn ku nekk ña nga war a àndat ci jamono, ña nga war a àndat ci jamono ak fa nga war a wàcc ñooña, nee na keroog bis boobu la leen ko sunu borom defalee kenn ku nekk. Loolu nag bi mu waxee ni yu xaati bu ni maa xidale bi mu daxan na ne ma tagg ko, taggal ma rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yemu ca, yaqool lisaanul xaali lii kun xadima man xamaaka anil akdaari. Waaw, daf ne daf ma caa tegal ne ma yow seexul xadim damaa bëgg nga nekk liggéeykatub rasulullahi. Léegi nag xaadima rasul, sëñ Tuubaa ñaanoon rasulullah sallam ne ko ij al niyal abdal xadima abada. Waaw, daan ne ko damaa bëgg nag nga def ma jaam booba nga xam ne moom ngay jox martaba moom ñuy wax martaba xaadima rasul. Kon nag sëñ Tuubaa bi mu dikkee jamono war a liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tudd xaadimu rasul ci ama wasisin, sëñ Abdou Lahad nee na ci la wax ne maytuma kenn wax ma lu dul xaadimu rasul. Loolu nag su jëfutoon lu tolloog loola ñu ne day wax rek. Waaye lim jëf yàlla dogal na ne neen faraxtuhu bi xidmatin laa saaniya laha min al xidami laysat faaniya. Bégal naa sama liggéey bi de bi ma ñëwee ba teg ko ci kanam rasulullah, sunu borom waxal na ma boppam ne ma lii nga jëfal rasulullah kenn mësu koo jëf. Nee na bégal nga ko mbég moo xam ne dootu ko def. Waaye nag loola munta ñàkk a nekk, ndax faraxta sayyidal wara bi umur yi. Nee na sunu borom dafa jël sama dund man xaadima rasul def ko muy cadeau sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ba noppi wëlbatiku wa jaala xatti muxjilan li sumari, wëlbatiku def sama xalimba mu gàcceel mboolooy xare.
Naabat kitaabati ani silaahi wal jëwalaani li sawi salaahi. Sëñ Tuubaa nee na sama xalimba googu nag ma topp ko ba mu gàcceel far nag gàdduy nga naay di xare. Bi mu demee ba sunu borom jox ko jamono, mu nekk fi, tubaab bi ne fi, caddo yi nekk fi. Alburi dawal na ñëw ci moom ne ko dañoo bëgg a def la sama imaam nga xare. Mu ne ko déedéet, kattan gi jóge ci sunu borom, doole tubaab yi loolu rek ku mën a fële. Xam nga ne ba mu walbati ko ne ko damaa bëgg na nga boole ma ak kon kenn mu am ko boole ba mu génn. Yaakaar naa ne ca biir jëf joojee la mu waxoon Lat Joor keroog ba mu dawalee fekk Mbàkke Kajoor, mu ne ko bàyyil bàyyi lépp li nga jàpp, ma defal la lu gën li nga jàpp. Mu ne ko aw mu sikk ci ne loo wax mën nga ko, ndax xam naa la ca tàmbulee Poroxaan ba ma nekk ak sëñ Momar Anta Sali Mbàkke ba tey, loo ma sa wax ci àdduna loolu dëgg la. Loole nag jàpp ko muy liggéey liggéeyam bu rëy boobu. Yàlla dogal xasida yii nag mu tàmbali di ci fu mu toll rek def na ci xasida. Ca jamono booba keroog ca àjjuma ja ca takkusaan la bind ci baatu hasbunallahu wa ni'mal wakil hamdan liman yaxsumuni min ad-darar min kulli seytaani wa jinni wa basar. Léegi nag sunu borom mi nga xam ne moo ne sëñ Tubaa loo ma ñaan ci sa xalima ma may la ko. Kon loolu sëñ Tubaa yàlla moo ko waxal boppam. Bi muy liggéey liggéeyam bi keroog ca tàkkusaan googe la naan sunu borom lakkal waraa yaa lakkal waraa, ne koy sunu borom yaa moom mbindeef yi, xab lii isma nang ma may, xab lii xis na nang ma may ak ñoŋu, lakka jaaltu yaa ilaahi nafsi waddi at fa anta da aban unsi, def naa la ngay sama wéttal sama dem gi ba sama dikk, soxlawu ma mbooloo mii wër ma tey ma ànd ak ñoom di xare ci yoonu yàlla. Sëñ Tuubaa fanaane noonu ba bët set di bésub gaaw ba, bésub gaaw boobu ba mu xëyee ne leen sama borom nee na ma, Rasulaay moo ñëw ne ma sa borom nee na imsi wala tax sa dara, demal te bul ragal dara, dara dool dal. Kon sëñ Tuubaa lu mës a bind ci xalimbam dëgg la. Bind moomu nag ci lay liggéeyal yàlla, di liggéeyal yàlla ba ñëw njaareem. Bi mu ñëwee njaareem benn bés mu toog, bi mu bindee Nuuru Daarayni ba noppi daal di bëggal walbatiku nag bind genn xasida. Bi ndigal li dikkee ci mu taalif xasida googu, nee na sunu borom xamal ko ne ko xasida gi de digg naa la ci loo xam ne loo ma sa bind gàcceel na ko. Sëñ Tuubaa daan ne ah kon de xasida gi su ma amoon or bindee ko ko. Yaakaar naa ne lii sëñ Ablaye Mbaye Peex wax muy ñaari version. Sëñ Tuubaa ne maam Cerno ndax daay wurus am na, ndax daay wor am na? Ñu ne ko am. Mu ne ko Mbàkke su amee de accès gu fi. Mu ne sama xasida gi may bëgg a taalif su fekkoon am na dinaa ko bindee. Léegi nag ginnaaw mébétam Sëriñ Tuubaa la, ñu ne nag kon lu sëñ Tuubaa mës a mébét bi mu fi bàyyi ko, bu dee jumaay Tuubaa bi mu ñëwee la ko sëñ Mamadou Moustapha attaqué ba tax ñu jëlee raay bi njaareem yóbbu ko ba Touba ngir tabaxal ko jumaa. Bi mu fi jógee Cheikh Mamadou Fadal nekk ci ba bërki démb la Cheikh sëñ Sidi Maxtaar yokkaat ci ñaari soroor. Bërki démb la taalibe yi defaat jumaay Masalikul Jinaan. Njaareem sëñ Touba moo ko taxul boppam, julli na ko 2 at ci jamonoom. Te booba këram mën nga koo jaay daanaka li alal murid yi am lépp jumaa ji li muy jar moo ëpp doole. Kon lu mas a am jox na ko yàlla ak yonent bi. Loolee nag kero ba mu ko dikkalee ndigal la mu ne nag kon ginnaaw daa wurus amut day danaa bind xasida gi, waaye soo amoon ma bindee ko ko. Taalibe yi nag bi ñëwee daan ne lu Sëriñ Tuubaa masal mébét taalibe yee ko koy defal. Kon nag fës nañ yéene dootuñ tëdd dootuñ nelaw te bindaluñ Sëriñ Tuubaa xasida gii defal ko ko en or. Donte sax waxu ko dafa jekk fi mu ne ci Sëriñ Tuubaa, ndax xam nga ne nii sëñ Muntaxa Basiir di tabax muy université bi ak ni mu rafetee ak ni kenn ku ne mbooloo ma lañ la ca jox ni nga ko tabaxee ni mu rafetee, ñu war a defal Sëñ Tuubaa musée mboolem ay bagaasam ak léppam ñu def ko ca. Buñ ne li mu bind ci ay xasida nga ne ilayka yaa xayral baraa yaa xatti yaa man bi mattik araxta matti. Nee na bi ma dikkee ci kanam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg a jël sama xalima di ko tagg, nee na sama borom daf ne ma balaa ngaa wàcc saw fas liñ la war a jox dañ la koy jox ba noppi yow. Nee na kon inni bi mat xii aayantu rib yi man ci sama wayu yi laa xamee li may am. Kon nag xasida googu nag nee na moom laa jóg nag, moom la taalibe yi jóg nag bëgg koo defar, réaliser ko Sëñ Tuubaa ci projet boo xam ne bii 100 millions et quelque. Yaakaar naa benn taalibe murid rek mën na ko.
Ngi laajte nu ñuy def ba participer, nu ñuy def ba bokk ci liggéey bi, ndax ku ci def sa dërëm sax doonte bu dee toq or la, Sëriñ Tuubaa da la koy fay.
Waaw sëñ Pape.
Waaw.
Am na bind nañ numéro yi. Def naa Dinañ ko bind, sëñ Soxna Jaara dina ko wax.
Soxna Jaara dina wax léegi nii, waaw.
Sëñ Pape.
Sëñ Tuubaa bi ñu ko yëkkatee, am na ñooñ dañuy wut seen i biisu, ñi jël seen ceen, ñi jël seen kii di ci def. Daf ne isaama saraftul xatta bil madxi lin nabi wa bil fiddatil bayda wa bil fiddatil baaxi xabaani wa bi sahab.
Man leer na ma ne balaa émission bee jeex 100 millions yi mat.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na bi ma jëlee sama xalimba, jël ko dawal ko ci kayit bi bëgg a tagg Rasulullahi.
Sallallahu
Nee na bi ma ko tàmbalee rek la xaalis beeg wor bi di ñëw.
Balaa émission bee jeex 100 millions yi
Kon nag lu tee ba xaalis ak wor du ñëw, moom lañ ko bëgg a defal. Bu sëñ Muntaxa pare fii ba def musée ba, ñu defal ko xasida goo woon xam ne en or la.
Lépp en or, macha Allah.
Lépp or lay doon.
Macha Allah.
Nga xam ne mbind mi mooy doon or, cadrage bi ñu def ko ci leen, soxna Jaar dina ci ñëw.
Ok, soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu. Dégg ñu ko bu baax. Kon jëlaatal micro sëñ Xaadim bi, ñu ngi jéggalu. Voilà.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi jiital sama nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ànd ak wér.
Amin.
Di ñaanal jàmm ñi ma sekkal plateau bi yëpp. Di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Maa ngi jël kàddu ci daara Ahmadou Mouhniyane, ci ndigalu jëwriñ Mbaye Guèye. Di ziar mbooloo mi yëpp. Xam naa buñ ma ko mayee Suñ ma ko mayee tuuti rek, dinaa nettali tuuti taarix li indi liggéey bi ba fi mu agsi, ndax daf ci am solo.
Yëkkatil micro bi bu baax.
Dañoo ziar Cheikh Mountakha le 12 avril 2021.
Daaw.
Ndax bëgguñu woon ne ko mën nañu liggéey sàngam te duñ teg dara ci loxoom. Ñu liggéey ñaari maquette. Benn bi ñu bindee ko en bronze, teg ci feuille or, xobbee ko ak wurus 24 carats.
Est-ce que
Liggéeyaatal ko beneen boo xam ne ci bronze lañ ko bindee, àndal ak moom yóbbul ko daara bi jóge Maroc, ndax Maroc lañ bindee maquette bu njëkk ba. Ñaar yëpp bi nga ko jébbalee, expliqué ko ñaar yëpp, mu taamu ci biñ ci bindee or, ndax boobu dañ koo bind xobbeet ko bee dañ koo dag yat. Présenté ko ko, ndax ñaar yëpp bu mu ci taamu woon mun nañ ko bindee en or. Mu jox ñu ndigal le 17 juillet 2021.
Fekk avril ngeen fa dem.
Avril lañ fa dem.
Comme daaw ci heure bi.
Daaw ci heure bii. Ñaanal ñu nañu lu fi ñëpp di ut si am ngeen ko, muy tawfeexu Serigne Touba.
Waaw waaw.
Ñu sant ko ci lool ndax day Serigne Touba.
Moom da koo bëgg sax.
Waaw, day Serigne Touba.
Fan sa club Serigne Touba la.
Waaw, le 17 juillet 2021 mu jox ñu ci ndigal ci loxo sëñ Abdou Lakram, ne ñu am ngeen ndigal liggéey ci xasida Ahmadou Mouhniyane. Daara ji tuddee naa ko Ahmadou Mouhniyane, am ngeen ndigal ci liggéey leneen lu dul xasida Ahmadou Mouhniyane. Moo waral woote bi, ndax li jiitu loolu groupe WhatsApp la woon. Ñu def suñuy dërëm, suñuy 20, suñuy 100 000 ak suñuy 200 000, présenté maquette bii Cheikh Mouhamadul Mountakha. Boobu dara xewagul. Mu jox ñu ci ndigal nag, boobu ak léegi ñu ngi ciy dox. Am na jéego yu ñu ci doxoon diggante daaw ak ren. Am na ci àddi yoo xam ne soxna yi ñoo ci barkeeloo ci seeni or. Am ñoo xam ne dañoo fekk ji ba fi ñu nekk, jébbal ñu seen àddiya. Boobu ak léegi nag ñu ngi ciy liggéey. Am na liggéey boo xam ne àggali nañ ko, muy maquette bi nga xam ne moom la ñu war a présenter Sénégal yëpp ñu gis ko.
Te maquette bi rek C'est maquette bi rek dafa cher, ça demande beaucoup de moyens.
Maanaam maquette bi rek.
Waxatuma la ak liggéey bu pare bi.
Waaw, waxatuma la liggéey bi, parce que liggéey bi mi ngi toll ci 105 millions.
Waaw.
Maanaam ci 105 millions yi, 3 kilogrammes d'or moo koy liggéey. Maanaam ci matière bi nga ko war a utiliser ak main d'œuvre bu koy liggéey. Ndax njëkk nañ liggéey maquette, xeeb liñ ci def, soppiwaat ko. Bi mooy ñaareelu maquette bi ñu liggéeyee Maroc, indee ko Sénégal bi war ko fa àggali liggéey bi. Ñi ngi ci ànd ak président tëgg table, daanaka mi ngi ci mbooloo mi ñu àndal. Maanaam fas yéene ñu yéene liggéey Serigne Touba bii.
Incha Allah.
Bu ci murit yëpp di barkeelu ci seen alal, ñoom ñu bokk ci murit yi war cee mën a barkeelu, moo waral seen teewaay. Ndax dañ ne bu ñu jógee ci jotaay bii, fii ba Côte d'Ivoire, képp ku bokk ci association tëgg table, di nga ci joxe un décigramme, un déci plutôt. Français moom may xaw a yóbbu tuuti, maa ngi tudd bu baax nag. Maanaam noonu lañ koy expliquer ñoom ci seen jargon de langage. Maanaam xam naa bu jotaay bi gënee yaatu, dinañ expliquer feuille bu nekk ñaata gramme d'or moo ciy dem, li tàmbalee ci tarjumaan bi ba xasida bi di àgg.
Léegi nu murid yi mën def ak sunu mbokk yi seetaan pour participer ci liggéey bi?
Waaw. Waaw, am na documentaire yu ñu passé woon, parce que numéro yi. Waaw.
Lu waaye indi ko.
Waaw.
Ñi koy defal a ngi nii.
Fu ñuy jaar, numéro téléphone yeeg.
Numéro téléphone yi mi ngi nii.
Détail yooyu yëpp dafa jar a joxe.
Bu téléphone bi teelee fees, téléphone day teel a fees.
Waaw.
Numéro téléphone yaa ngi fi.
Te waaxoo sa tànk dawal sa oto du fees.
Waaw, bu dee Orange Money bi par exemple teel na fees.
Fi mu ne ñu bari ñu ngi nuy dégg.
Waaw.
Te TFM soriwul.
Waaw.
Sori xam nga. Da nga dafa am loolu da nga koo laal. Te dëgg la, da nga ne mën naa am bala lu fi jógee mu mat.
Wallaahi.
Te dégg nañu la.
Wallaahi.
Te ñi Yàlla jox wërsëg te ñu dige woon ak Sëriñ Tuubaa, ñu ngi nuy dégg. Te gor gor mu gëj naa moom boppam te ba mu waxagul. Soo waxee wax jaa ko moom. Murit moomatul boppam.
Déedéet.
Nga baal ma nag. Sama sëriñ dafa yegg si léegi. Sëñ Maam Moor bi yegg si. Sëñ Moustapha Bitoo ko jur. Maam Momar Jaara ko jur, magi sëñ Touba. Maam Momar Jaara loo jege Jaara, Maam Mor Jaara gën laa jege Jaara, kee jege Jaara. Xaadim bur nit ñi Momar Sali Chine. Gis nga lenn sëriñ bi daasaar kii toog jàkkaarloo ko yow. Maamam ci soldaar yi sëñ Bamba yónni woon ba France tojee Allemagne dafa naan café. Allemagne bañ tojee France dafa naan café.
Moom kay yëfi guerre maamam mi la ñuy yónni.
Ba Sëriñ Tuubaa yebal soldaar yi, léeg-léeg mu jàpp kenn ci kanam ci ginnaaw. Léeg-léeg mu jël kenn ci ginnaaw indi ci kanam. Ca la demee bay kàbbar seen maamam Cheikh Yaba.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa waaxu ba ne ca palto ba nuus. Indi ko ci ginnaaw. Ñu ne ko loo jublu ci lii? Mu ni ñii ma jullee bu ñu demee dañuy faatu, ma bëgg ku faatu tàbbaay jëna yéen sama ginnaaw da ngeen del siwaat. Sëriñ bi laajal ko yomb na. Murit yi ay tab lañu. La ñu yor sëriñ bee leen ko jox. Li gën a gaaw, gën a mokk lu waaye am na koy indi.
Moo tax ma bëgg ñu joxe numéro téléphone yi. C'est dommage que yoruma ko sama portée et que écran bi dafay sori.
Jaara joxe numéro téléphone
Numéro téléphone yi lii la. Bu fekkente ne Koso Thiam la, 78 606 11, astafurlah, 10 11. Wala 76 546 57 57. Bu fekkente ne sëñ Fallou Aw la, da ngay def 77 864 15 88. Wala nga def 76 762 66 41. Bu dee Soxna Jaara la, da ngay def 76 526 59 59. Wala nga def ci 77 874 14 15. Mais numéro yi bu ñu ci doon, am na Orange Money, am na Wave.
Ok.
Am na aussi tamit code marchand bi.
Ah.
Maanaam defe naa war na jàll ci télé bi.
Yëpp a ngi jàll ci écran bi kay.
Maanaam ku fekkee am nga Orange Money, Mun nga ko scanner, maanaam tàbbal fa sa addiya.
Waaw, yëpp a ngi jàll, waaw.
Bu fekkente nag loolu du jàppandi ci kii envoyé, mun na ko def ci dièse 144 dièse 5 étoiles 21 23 06, nga def sa montant, dugal sa code. Maanaam yooyu yëpp yu ñu mën a barkeeloo la.
Waaw, sëñ Pape.
Sëñ Xaadim, waaw.
Am na koo xam ne mi ngi tudd Soxna Waalo Ba.
Soxna Waalo.
Waaw, nee na joxe na 20 000.
Ah, mu ngoog.
Ah.
Lu ma la waxoon, papa.
Waaw, nee na joxe na 20 000. Moom dana ko yónnee.
Waaw, man léegi am na ku ma woo, am na ku ma woo.
Dana ko yónnee. Waaw.
May ma benn fasu naaru góor. Papis Ñang daanu ni man la ko jox.
Waaw.
Ndax dañ doon waxtaan, waaye fas woowu dama koy jaayaat man.
Fas yu kay da nga koy soppi.
Dama koy te lu bari daañu ko jënde.
Waaw.
Parce que pur sang la ak lu arabe la.
Ah.
Dama koy jaay man. Def ko ci xaside gi.
Ahmadou Mokhni.
Ndax man Pape.
Te nga ko jaay kaay ma wax la koo koy jaay.
Waaw.
Omar Bao.
Omar Ba.
Jaay ko ko. Moom mun na ko jëndee 10 millions.
Ah, kon Omar Bao dégg na ko, dina ko jënd.
Jaay ko Omar Bao.
Jeex na.
Boo ko jaayee mu jënd ko.
Saxiir
Waaw.
Waaw.
Saxiir na.
Waaw.
Ak
Waaw.
Jaay ko saxiir ko.
Loolu moo lay wan ni wax nañu numéro yi. Waaye dawal sa oto ñëw daa gën a gaaw.
Waaw.
Réccu day gont waaye du xëy. Te ku ne la gën ci sa gaal sëñ bee la ko jox. Gis nga sax Issa Jenn borom njëndeeg la gan. Day dox ci kër gu mag ci njaareem. Xerub sàkket bu mu romb nga ne ko bul fàtte Isaa ak waa këram.
Jot naa fi léegi 1 million.
Waaw, ah, jot nga fi 1 million.
Waaw, kii mu ngi Suisse. Nee na je donne 1 million, ma contribution. Djibi Sow, PDG Global Trading Events.
Macha Allah, noonu rek la.
Suisse, taalibe Serigne Saliou. Waaw.
Waaye sëñ Ablaye.
Waaw. Defe naa xam ngeen ko.
Xasida gi. Ku ci def sa dërëm Bañ def ko ci table jébbal ko Sëriñ Muntaxa.
Djibi Sow la tudd.
Ànd yóbbu ko tegal ko Sëriñ Tuubaa ci kanamam.
Ak li mu liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bu yowmal xiyaamee, ba mu waxee ni sama liggéey bi day fay gi seexlu na àdduna, sama barke rek laa leen di bàyyee. Barakati waasi atun wa baaqiya baqa mulkin silhibaati shafiya.
Sama mbokk yi ñoo
Sëñ Tuubaa neen lu ngeen gis ci àdduna barkeb sama liggéey bi la, waaye sama pay seexlu na àdduna. Dama leen di xaar ba la yowmal xiyaam.
Tëgg yi nag, Pape, am na lu ñu def.
Mu ngoog.
Ñoom ñëpp dañoo ànd ak man ak ñaa ak Adja Thiam. Ñu dem fekk sëñ Muntaxa Poroxaan. Ma taxaw ci, ma jël micro bi ni ko lii Mbàkke mooy tëgg yi tëgg or yëpp ñu ngi nii.
Macha Allah.
Dañoo formé benn daayira nag di la ko jébbal si di ànd ak yow.
Macha Allah.
Mun leen jàkk ñu am luñ ca teg. Ni ma waxal nu sëñ bi. Or bi kat dugg na ci Sénégal. Waaye ñun jëfandikoo guñu ci. Buñ ci bëggee jëfandikoo nag, ñoom seen caabi ngi.
Mu ngoog, léegi dañuy ñëw jeexal partie bi, ñu affiché waat numéro de téléphone yi fa ngeen di mën a yónnee seen participation. Addiya yi barkelu, ngeen yónnee ko ci Orange Money wala yeneen calpe yi fi ne, bu ko defee ngeen bokk ci mbir mi. Voilà, ku yor or bëgg ko joxe, fu muy jaar? Mën na
Numéro yi ñuy tal.
Ah, mën na ci woote tamit.
Woote dem.
Waaw.
Ba jot leen ci directement.
Ba jote ci, waaw.
Ñëw indi participation oram.
Ndax am na ñu joxe or. Ñoom ñi nga xam ne ñooy Modou Kassé di association tëggi or yi. Ñoom ñoo ko farewoo loolu, dañ koy xayma ba pare. Sotti ko, dugal ko ci liggéey bi. Ndax ñoom it fas yéene nañ bi ñoom bi ñu ko njëkkee di ko def, sëñ Ablaye.
Habib Biaye.
Habib Biaye, Côte d'Ivoire.
Woo na ma léegi, nee na ma joxe na 500 000.
Moo gaaw, moom dafa gaaw.
Habib Biaye.
Moom dafa gaaw.
Nee na joxe na 500 000.
Moom murit bu gaaw la.
Waaw, moom taalibe sëñ Fallu.
Voilà.
Waaye li mu yor, sëñ Bamba ko moom. Waaye xasida gi nu jëkk koo ubbee fii ci télévision bi Youssou Ndour bii. Youssou na ko dégg. Bu ko xam naa moom nelawul, mi ngi may dégg. Waaye daal na ko fanaanoon.
Mu ngoog.
Waaye moom bu ñëwee nu xam ni ñëw na.
Mu ngoog.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Khadim, soxna Jaara, ñu ngi leen di gërëm. Message bi nan lay doon?
Waaw, li mu doon daal mooy ay xale bu fekkee dañoo jóg am ambition matale loo xam ne mébétum sëñ Tuubaa la woon. Kenn waru cee toog di am benn xel ñaar. Jamono fi toll, sëñ Tuubaa lépp luñ ko defal lu ne war nañ ko defal lu yéemu. Mooy bindal ko xasida gi rek mu daal di gaaw. Ñu boole ko ci liggéeyub sëñ Muntaxa bi, yóbbul ko ko ca université ba. Ñoom nag bi ñu koy defar daa sax jaxase nañ ko ndeysaan. Jëwrin Mbay Géey ma nga ca Amérique. Moom moo ko jiite, amagul sax fanweeri at. Moo sëñ Koso Caam ñoom ak sëñ Jërëjëfe, ñoom ñoo gemb liggéey bi. Waaye di la wax ne it xaalis bi soxna Jaara mii moo yor xaalis bi ak sëñ Fallou Aaw.
Macha Allah.
Sëñ Ablaye Mbaye mii ak man mii fi ne lu dul waxtaane ko ak sëñ Basirum sëñ Muntaxa kero ba ñuy dem. Sëñ Basiru Muntaxa moo ànd ak ñoom kero ba ñuy jébbale kii ba maquette bi, man maa ko téewoon. Ànd sëriñ bi gis ko ne leen mbind mii la tànn. Ñu ne ko nag noo ko bëggee rek noonu lañ koy defee. Ñu xam ne ñoom ñoo ñu koy def soxlawuñ ci dërëm. Képp ku ci joxe sa or mbaa sa ceen mbaa sa dara mbaa nga joxe ci sa xaalis, danañ la ko ci defal. Table bi it ñëw na Dakar. Ñoom sëñ Modou ñii association la léegi tëgg taabal, ñoom ñoo pare, nee nañ lépp lu ci nit def danañ ko xayma boole ko xaalis bi nit ñiy joxe, jébbal table bi Cheikh Mamadou Mountakha Bassir, ne ko sëñ Tuubaa lu mu bëgg du fanaan àll.
Kontaan nañu. Déjà ñu ngi jot ay yóbbante. Kii moom mu ngi wax ni numéro bi mu yónnee gum dafa commencé plafonné, mais numéro yu bëri na, mën ngeen a xool rek, soit ngeen wootee pour jot ñoom Soxna Jaara, wala ngeen yónnee directement seen participation, moo xam seen ci calpe Orange Money wala ci yeneen application yi fi nekk.
Ku woo sëñ Mbay sëñ Ablaye ku Woote sëñ Ablaye it mbaa nga woote sama numéro mbaa woote numéro Maam Jaara ba tey baax na.
Rek jënd rek ba tey baax na. Jërëjëf papa, ñu ngi lay gërëm.
Gërëm naa la. Maa ngi lay ñaanal Yàlla. Tubaarkal, Yàlla na la Yàlla jàppale.
Amin Mbaye.
Yor kuddu ak wartu di séddale te kenn meru, ndimbalal Yàlla dugg na ca. Te ndimbalal Yàlla rek moo am solo. Te sa toogaay bii ñi ngi ko seqal ñëpp yéene nañ la ko. Ndax ni nga leen yéenee jàmm lañ la yéenee jàmm. Beneen bi, sa taxawaay ci réew mi ak sa wax lu baax. Wax lu baax dafa am solo ak di ko jëf. Ki ngay waxtaane tey nag, bu tey jàllee da nga xam ni waxtaane woon nga. Ndax waxtaane Serigne Touba mooy dimbali doomu aadama yi. Mooy xettali nit ñi. Bi mu nekkee Gabon dafa am ñaari commandant, bu ndaw ak bu mag. Bu mag bi dafa bañ Serigne Touba, lu mit rek lay wax lay def. Bu ndaw bi da koo bëgg ba bu ñu ko joxee mission buy ñëw ci sëriñ bi day jooy. Waaye am benn bis nag bi sëñ bi ñibbisee, sëñ bi dox ci kër gu mag, jekki-jekki rek fab kaalaam taf ci gémmiñam di ree. Sëñ Mbàkke Juuf seen ko bëgg a daw, ndax sëñ bi ree bariwul ci moom. Mun ko: "Mbàkke, kaay."
Mbakke, li may ree jar na ree de. Bi ma nekkee Gabon, dafa am ñaari commandant, bu ndaw ak bu mag. Bu mag bi bañ ma lool, bu ndaw bi bëgg ma. Bu ndaw boobu nag, bi ma ñibbisee, nemmiku naa ko, nemmiku gisuma ko. Waaye tey gi ma séen ko ci faruq bu pey bu tedd ca àjjana, ma laaj ko loolee ni fii munoo bëgg Sëriñ Tuubaa. Xaadim borom nit ñi. Mamar Sali Siin ba Xaadim Mamar Sali maama coro ngoon ku ba jëng lañ ko jox mu taawloo Cheikh Coro Balla Coro Xëri Mbakke Kumba Tay ba ñu jox Anta Njaay Mbakke, maam Cheikh Anta, Afe Anta, Fati Anta, Mbakke Anta, ñoo toppante. Ñu jox ko si jéey maam Cheikh Massamba si jéey ma sëñ ma biir master yi, ñu jox ko Fati Iso maam Cheikh Cerno, ñu jox ko Jaaru Buso ñu waral coow li maam te Maam Mor Jaara ak sëñ Bamba mujje woote appi dongo sutub sooroor gën jumaa Xaadim borom Mamar Sali Siin ba.
Jërëjëf.
Gis nga piscine diggante Conakry ak Dakar, boo julee ci gaal gi tooñ, boo julul tooñ Yàlla sa borom. Bu ñu xëral der bi ci ndox mi cëppeelu nee du wilaaye du baatin, julli ci ndox mi du wilaaye du baatin. Mu ne waaw, bato bi ma dugg teg nañ ci 30 ton te diigul motuma 30 cula naa julli. Koo koy sëñ Bamba.
Macha Allah, jërëjëf Mbaye, kontaan nañu. Loolu première partie bi la woon. Donc mën ngeen yónnee seen barkeelu wala.